Parce que ñu bari dañoo jàpp ne nguur gi fi nekk dañu bëgg a museler presse bi, dañ leen bëgg a noppiloo, dañ leen bëgg a wedamloo. Donc patron de presse nag dañu sentir carrément ne nguur gi fi nekk da leen di jaay doole, tax na lii ñu leen di bëgg a defloo duñ ko nangu nag tey. Maanaam moo tax suba ñu décréter journée sans presse. Mais nag am na lu ciy ñuul, parce que jeune reporter yi ñoom nee nañ seen yoon nekku ci, parce que quand même bi ñu fiy tëj Walfadjri ñu ngi woon fii toog, bi ñuy nangu seen licence définitivement ñu ngi woon fii toog, bi ñuy dugal ay grenade lacrymogène biir Walf ñu ngi woon fii toog, bi ñuy dóor ab sa aan ñu ngi woon fii toog, bi Pape Alé nekkee kaso diggante dund ak dee ñu ngi woon fii toog, ak yeneen yoo xam ne dund nañ ko ci nguuru président Macky Sall, ñu ne patt pataaral. Tey ñu laal seeni poche, ñu jóge yëngu. Est-ce que loolu logique na quand même, laal sa poche rek nga ne xaaral ma paralyser presse bi? Ban jàngat ngay def ci loolu?
Waaw, man loolu ma ciy jàngat, xam nga presse Sénégal bi ñu fi nekk ak léegi, anarchie dafa am ci secteur yu bëri. La nguur gu bees gi ñëw teg anarchie ci wàllu immobilier, anarchie ci presse, anarchie ci leneen, mooy jaay nit ñi, xoxutal leen, jaay leen doole. Presse su Sénégal li ñuy subir fi mu nekk nii ba mu egg ci tëj ay compte, damaa jàpp ne jaay doole. Journaliste nag, man dama fekkee problème mu Maïmouna Ndour Faye, man ñëw ci seen biir di ko assister en tant que koo xam ne sama kilifa dafa ñëwoon def émission, après émission bi ñu agressé ko. Mais bi ma fa toogee, li ma dégg journaliste yi ñuy yendoo waxtaan yéen mooy yéen déggoowoo leen ci seen biir. Le problème presse Sénégal mooy nit ñi déggoowuñu seen biir. Su fekkee patron de presse yi nga xam ne ñoo dem jël sonn ba créer ay organe de presse, defe naa jeune reporter bu ay organe de presse amul, yaakaar naa su ma juumul jeune reporter du am. Su ma gisee Bassirou Diomaye Faye, su ma juumul ñi mu recevoir woon du ñooy les jeunes reporters du Sénégal la recevoir woon, wala du ñooñ la recevoir woon?
Ah, ñoom la, ñoom la ñoom.
Waaw, mais yow par exemple tey ñii moom gis nañ ne président Bassirou Diomaye Faye recevoir na leen. Ñii yëgaguma fu leen président Bassirou Diomaye Faye recevoir, mooy président wu groupe de presse yi, ñi nga xam ne ñoo jiite ba reporter groupe de presse yi. Jàpp naa nag jeune reporter yi damaa yaakaar dañoo seex tàngal boo xam dañ koy macc te jeexagul, moo tax ñu xëy di attaquer seen i presse, seen i patron. Bassirou Diomaye Faye du yàgg ba mu créer groupe de presse, du yàgg ba Ousmane Sonko créer groupe de presse, parce que Sénégal lañ leen jox pour ñu liggéey ko. Mais jàpp naa ne daal ñoom war nañoo am soutien de seen de soutien ci seen i kilifa, ñu dajawaat ak ñoom, bokk waxtaan, fexe ba Bassirou Diomaye Faye toog dajale groupe de presse yëpp ñi ko moom, waxtaan ak ñoom, mesures yi nga xam ne am na, mu xam nan la ñuy fexee ba réew mi jàmm am ci, ba kuréelu presse yooyu continuer di créer d'emploi. Bu ñu mënta créer d'emploi, emploi yi nga xam ne ñu amoon ñu maintenir ko, mën nañu maintenir ko. Mais bu ñu nee suba journée sans presse la, képp kuy liggéey ci presse da nga war a solidaire, parce que la division bu amee ci presse, loolu presse rek lay affaiblir. Bassirou Diomaye Faye bénéfice, Sénégalais bi du ci bénéfice. Ñun ñii war a xëy am information suba, bu ñu xëyee ne tey ji dañuy xëy journée sans presse, man arrangé woon, parce que saa yu ma xëyee actualité réew mi war naa ko xam, parce que li xew ci réew mi war nañ ko mën a xam saa yu ñu xëyee. Mais suñ sentiree ak ñàkk a déggoo ci secteur presse, maanaam ñee dañoo laal seen poche, mais newuñu leen seen xaalis bi ñu doon liggéey nañ ko fayee ko. Dañ ne kuréelu presse yi laa wax. Xaw ma ci société bu dul Alaaji Njaay bi nga xam ne ba mu créé yàgg na, ku ciy def chiffre d'affaires. Dañuy maintenir rek la gap pour créer d'emploi, parce que ñiy génnee ci université tey def presse, bu fekkee industrie de presse amul, def naa ñooñu duñu am fu ñu xëy. Yaakaar naa nit ki fa nga xam ne ki la yor tey, bu ma déggee, bu fekkee li may dégg ñu di ko wax dëgg la, Youssou Ndour te GFM dañ leen jox une redressement fiscal de 8 milliards, su dee dëgg la, Bougane Gueye Dany 2 milliards, bu fekkee loolu am na, parce que saytuma ko ba xam ne li ñuy wax noonu est-ce que dëgg la wala du dëgg. Mais damaa jàpp ne groupe bu toll ne CFM, bu fekkee da nga koy laaj une redressement de presse de 8 milliards, loolu mooy tëjal. Bougane Gueye Dany mën naa ne mën na ko ci yeneen filière am, mais bu fekkee da ngay liggéey ci yeneen société di ko fayalee redressement fiscal yu yeneen société tamit métti na. Mais li ma ci gën daal mooy comme réew la moo xam ne 70 % ou 75 % wu am jeunesse bi dañuy demander l'emploi, te ñiy demander l'emploi am na ay jeunes journalistes ak jeunes reporters yoo xam ne génn nañ fañ doon liggéeyee te amaguñ liggéey, ak ay techniciens. Kon jàpp naa nu ñu dooleelee secteur presse ba ñu mën a créer beaucoup de l'emploi. Tey jii président Bassirou Diomaye Faye woo ñi nga xam ne ñooy patron de presse yi, waxtaan ak ñoom, lii nga xam ne am na, ñu fexe ba lan lañ ciy trouver solution ba Sénégal yëpp nekk ci jàmm. Ndax sa man képp kuy créer d'emploi, référence laa la def. Dama gëm ne patron de presse yi, man ay créateur de l'emploi laa leen jàppee, parce que seen bërëbu liggéeykaay yooyu ay nit ñoo fay liggéey, ñu leen di fay. Man nag damay man bokkuma ci ñiy défendre pour ñu créer, ñu défendre les créateurs de l'emploi, ba pare gis créateur de l'emploi yi ne am nañ ay jafe-jafe, dañ bëgg xëy def wane seen naqar ne am na lu leen metti. Man la ma ci doon xaar, bu ñu paree Ousmane Sonko recevoir leen, président Bassirou Diomaye Faye recevoir leen, ñu xam ban suite la ñuy def ba crise bi am ci presse, ñu fexe nan lañ koy sauver.
Mais boo bu ma déggee jeune reporter itam li ñu wax tamit, Ablaye, est-ce que nekkul dëgg ci benn wàll? Parce que li fi xewoon Sénégal bari woon na, mais taxul patron de presse yii tey jug ne nañu def journée sans presse, ñu toog di xoolee. Est-ce que nekkul benn chantage bu ñu bëgg a teg ci ndoddal nguur gi pour seen poche yu bopp rek?
Mais li amoon ci groupe de presse yi amoon fii ci biir Sénégal tegul ci yoon. Maanaam ay manifestation am, nga génn yor télé boo xam ne ñëpp di ko seetaan, di ko filmer en direct, tegul ci yoon.
Ñu
Ba tey jii laa wax, ba tey laa wax, ba tey jii. Ci nguuru Bassirou Diomaye Faye, su ma gisoon ay journaliste ak ay télé, ay nit yuy manifester, ñu continuer di ko def, teguñu ko ci yoon. Barki dem gis naa ay site internet yoo xam ne dañoo couvrir manifestation yi amoon Wakam. Dégg ñu ne Wakam mu ngi tàkk, defe na nguuru Bassirou Diomaye Faye la, te dara melewu ci Bassirou Diomaye Faye. Ay xale yu réew. Man Wakam laa dëkk. Su Wakam lébu yi, 1960 la ESO Wakam lañ ko créé. Suñu mbokku maam yi, suñu papa yeeg suñu maam lébu yi jaay suuf Wakam yëpp ba mu jeex, bàyyiwuñ fa ESO fubalee. 1960 Wakam am na espace. Ñoom xamoon nañ ne am nañ ay sët ak ay doom, bàyyiwuñ leen fu ñu dëkkee. Ñu dem ba biir aéroport Sénégal des fi ak biir miiru camp bi. Même bu fekkee 1964 la sama suuf maam jeex ci Sénégal. Léegi ñun ñi dëkk Cité Avion, problème bi muy am.
Mais ci problème presse bi lañ la wax.
Waaw.
Loolu après
Non, danañ ci ñëw, danañ ci ñëw. Dama ne la li ma dul d'accord, dama ne ñi koy couvrir laa wax, dama ci ñëw. Parce que am na ñu ko couvrir. Parce que kenn waru ko woon wane. Dama lay wax ne ñu doon def lu dul dëgg lañ doon couvrir, te am na presse bu ko doon couvrir di ko wane, te waxuñu li xew. Man laa wax, maay président commission d'organisation bi fi ñu waroon a ñëw. Ñu woote réunion, ma ne leen: "Lan ngeen di xeex?" Ñu ne suñu suufu maam. May leen: "Ndax day aéroport bi da ngeen am titre foncier bu wane ne seen maam moo ko moom, wala miiru camp bi da ngeen am titre foncier bu am ne seen maam moo ko moom?" Man Abdoulaye Ndiaye ak ñi ma àndal ci avion ci Passage Thiam nekk président, bind nañ président de la République bi fi nekkoon, mu jox ñu 12 900 mètres carrés pour édifice public, parce que yéen da ngeen daan joxe suuf te doo leen fi bàyyi édifice public. Ñun laaju ñu kër yu ñu dëkk, mais dafa am quartier bu tudd Batrin ak quartier bu dëkk Cité Avion, am 50 60 000 d'habitants, amul école, amul marché, amul dara. Man Ablaye Ndiaye mënoon na maa bind kër gu ma dëkk parce que influent na, mais dama ne édifice public. Président Macky Sall wax Modou Gueye mu jox ñu 5000 mètres carrés, ñu bañ ne nous voulons 12 900 mètres carrés yi nga xam ne fa la édifice public yi nekk. Ñu d'accord ko, di ñu ko jox. Ñu ne dañuy ñëw pour jàppale leen. May leen: boo leen fi ñëwee, ñun xeexuñu suñu suufu maam, kaay leen ngeen ñu rappelé waat président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko fi dossier boobu tolloon, mu accéléré ñu ko ak 63 kër yi waroon a jóge foofu. Ñu waxoon ak président Macky Sall, mu ne nañ leen delloowaat ay kër ci biir Wakam, ba pare joxaat leen 20 millions pour ñu tabaxaat seen i kër. Bu dee dañuy toj kër yi te pareegul, nañ leen jox kenn ku nekk 5 millions pour nga louer ba sa kër pare. Léegi ñun bi ñuy xeex lool, ñun gisuñu lébu, gisuñu jeune lébu, gisuñu kenn ba gagné combat boobu. Léegi ñoom ñu wàññeeku waat ñëw ne dañ fay def, ñu ne leen ñëw leen, mais Ablaye Mbaye mooy wax ak Djibril Ndong, Serigne Modou moo leen di dalal. Ñu jógee ca miiru kaab, may leen dox leen jaar ci trottoir yi ngeen bañ a, parce que policiers yi waxuñu leen dara. Ñu romb police, police waxu Dama ne police waxu leen dara, dama ne police waxu leen dara.
Yaa ngi romb presse. Waaw, non.
Bi leen police waxu leen dara, saa wolof bu ma dagg di animé woo émission.
Non, xam nga
Dama ne police waxu leen, dama ne police waxu leen dara.
Rapidement ñu.
Dama ne police waxu leen, damay jeexal, damay daaneel, dama bàyyi ma.
Non, Aliou, da nga indi ñaar. Non, loolu même man bokk naa ci te ci kii bi ñu wax ci.
Si.
Mais buñ jaxase ñaar.
Police waxu, dama ne police waxu leen dara, police waxu leen dara.
Waaw.
Mais bi leen police waxu leen dara, presse bi ñu ngi topp seen ginnaaw, xale yi ñoo romb ba jàll policiers yi.
Donc
Policiers yi waxuñu leen dara, ñoom ñu wàññeeku naan policiers yi jóge leen fii ba coow am ci.
Li ko presse bi doon couvrir moom.
Waaw, man li dama ne bi ko presse bi couvrir, na bind dëgg li am. Parce que Libération ñëw na ci suba teel, ñu indi fa wax ma presse écrit, man maa wax ak ñoom. Mun ne Ablaye Mbaye wax ñi wax ñëpp ne leen lii di dëgg ngeen di wax, kenn du fi wax lu dul dëgg. Mais est-ce que loolu lañ titré? Population Ouakam ñu ngi révolté pour Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko. Man moo naa ko def, man naa ko politiser comme ni ko ñëpp di politiser. Mais dëgg mooy dëgg, mais dëgg mooy dëgg.
Journaux yi ñooy def yooyu des fois di titrer façon titrage yoo xam ne.
Dama ne ni mu amee noonu nii ci nguuru Bassirou Diomaye Faye, ñu bëgg koo teg ci kaw Bassirou Diomaye Faye. Noonu laa nanguwul woon ñu di ko tekkee ci kaw président Macky Sall.
Donc ba ci ñuy tëj aussi groupe de presse, nangu licence am, te ministre bi koy def ade amul boobu habilité, loolu tam bokkul ci démocratie. Xam nga ku mel ni Moussa Bocar Thiam toog fi nga toog rek jël décret tëj ab groupe de presse ne ko nangu naa sa licence tam, jaay doole dëgg la loolu. Ablaye Saa Wolof, ban jàngat nga ciy def journée sans presse suba? Mais ñaari pàcc la, parce que groupe jeune reporter moom lànk nañu, nee nañu nag carrément ñoom seen yoon nekku ci, parce que dégg nga li ma rémunéré fii, li presse bi dund yëpp, ñoom seen yoon nekku ci woon. Tey seen poste la ñu laal, ñu ne nañ jug pour révolter wu. Mais est-ce que benn côté aussi du doon recul ci wàllu démocratie ci nguur gi fi nekk bu ñu bàyyee suba ñu def journée sans presse, même bu fekkee du concerné ñëpp?
Ah mais déjà démocratie nan la mën a nekk kii? Parce que moom ñu bi liñ bëgg a def ñu ngi koy def suba. Est-ce que dañoo tëj nit parce que dafa Lii muy wax naan dañoo dem couvrir que ñooñu tooñ, teg ko ci dëgg wala teguñ ko dëgg, xew-xew la. Bis bu état demoon doon jàpp journaliste yooyu, bu boobaa la def lu dul yoon. Que ñooñu teg nañ ko ci dëgg wala teguñ ko ci dëgg, qu'importe. Ay information mooy ñëlee ngay manifester, taal nañ, mooy ña ngay taal ay fee la. Il faut être Macky Sall pour di tëj presse pour loolu. Pour lan ngay tëj presse pour loolu? Foo koy teg? Xam nga nit da ngay logique. Presse bu dem fekk ñoo xam ne dañoo taxaw bëgg a teg tànn biir sabaru ci digg mbedd mi, te du yoon, oto yi daa war a jàll, ambulance dañoo war a jàll, police ñëw di leen tere, presse ñëw di ko filmer. Presse boobu la muy def mooy la mu war a def. Maanaam ñoom dañuy réer sax ci seen ay argument. Ma ñëw nag, dafa am yu xew ci biir lu presse bi boole ci seen biir. Te loolu mooy tax seen gain de cause du am. Maanaam ciy tappale la ne. Déjà sax li ci ëpp mënoo koo teg ci lu may tappale. Entreprise ngay ubbi, moom mii dafa am entreprise, yaa ngi fay taxe wala fayoo taxe?
Si ngeen mu fayul woon taxe ba léegi, ñi njëkk a tëj ci laa bokk.
Waaw, est-ce que boo fayul dañ laa war a tëj wala waruñ laa tëj?
Ah ne woo ñu ma tëj, mais war naa waxtaan.
Déedéet.
Ba mën a fay par moratoire.
Taxe mooy lan? Maanaam nga dem yow tey dem jënd TVA.
Man tooguma Loolu c'est mes affaires privées.
Waaw, non, déedéet, non. Dañuy waxtaan.
Mais c'est mes affaires privées.
Say affaire privée laa.
Waaw.
Soo ñëwoon ci man di jënd ay matériel électrique, somme bi war a nekk 1 million. Nga war ma fay 1 million. Ma ne la tegal, nga tegal ma ci TVA. Wala man ma ñëw boog di defarlu ci yow sa kër. Nga facturer ma 1 million sa main d'œuvre. Ne ma da ngay fay taxe parce que dañ maa xam entreprise bu organisé la. Ma teg ci 180 000. 180 000 yooyu pour lan la?
Pour dem trésor public.
Pour dem trésor fay ko. Soo ko fayut nga téye ko ba at. Est-ce que dañ laa war a naan la ay moratoire laa koy defar, wala yow xaalis jàmbur nga téye? Loolu laay laaj, xaalis jàmbur nga téye wala sa xaalis?
Non, dama ne man bu fekkente ne sa journalier yi ñi doon liggéey ci ñoom, seen employé yi.
Waaw.
Liñ doon dagg ci seen salaire.
Waaw.
Moom lañ versé wul.
Waaw.
Dañ def fautif parce que loolu dañ ko war a versé.
Est-ce que loolu dañu leen ko war a defal moratoire, wala loolu kaso nga war a TVA bu la boo jënd.
ko defal moratoire. Dama ne bu dee TVA TVA sur les salaires.
Waaw, non, déglu ma
Loolu man damay d'accord ak yow, bu dee TVA sur les salaires.
Waaw.
Man xam nga ban lan laay wax la ñu war a def moratoire.
Waaw.
Bu dee impôt sur les revenus.
Waaw, la foofu laay waxee.
Waaw.
Déglu ma rek.
Waaw.
Loolu daf cee nekk.
Waaw.
Beneen bi mooy mu am télé TDS, Télédiffusion du Sénégal. Yow bu njëkk da nga daan ubbi télé, dem ba immeuble Kébé nga samp fa sa émetteur. Lu noonu la daan demee, Aliou. Wala nga dem ba Toglu fële ci yoonu Mbuur, samp fa sa émetteur. Émetteur boobu da ngay soxla di ko entretenir. Bu ca pigg tàggee képp wala mu sam ca def ci ay jonkan ba mu yegg, li nga war a def mooy sakk kii nga daal dem nettoyer waat. Bu ca lënd lëndee ba mu ëpp ak lu mu ci mën a nekk, da ngay war a dem entretenir. Loolu xaalis la. Loolu li nga ci daan def yow télé bi, maanaam ci weer wu nekk mën naa ëpp, at mi yëpp mën naa ëpp 20 millions. Boo demee ci Afrique, ñooñu année bi xam nga ñaata la? 75 millions. Nga ñëw Sénégal, année bi muy 12 millions. Yow la nga daan def ñu wuutu la fa, kee defal la ko, nga toog at fayoo ko. TDS ñëw fayeeku la, nga génn porter presse. Parce que kenn ki jiite TDS léegi fala ci yow la doon liggéey, nga jël loolu di ko politique wala di wax ne lim nekkoon wala affaire soxor la. Te alors yow téye nga 12 mois salaire, téye nga 12 mois yoo war a fay, téye ko bañ koo fay. Après kooku la nit ñi naan après moom mu doo ko woote defal ma moratoire. Xam nga bi mu wootee léegi ñee ne ko adressé ñu courrier, mënoon nañ ko bañ a wuyu parce que bi nga koy lekk yaa ko tey. Lan moo tax da ngaa am ndey? Xam nga bu dee réew mi moo ñu tax a jóg, su nit nee day grève, li ñu war a xool bul li nga wax sànq, amoo droit naan xaw ma ñaata la kii yoreel wala nangam, parce que da ngay def politique. Da nga war a xam lu nekk te nekk ci penc mi la, loo xam ne da nga war a taxaw ñu débattre ko. Kon war nga ko mën a xam. Kon bu ñu toogee fii, kon war ngaa xam li ñuy leen di fayeeku lan la. Léegi yow ku fayul TVA boobu, li muy dagg ci presse bi teewu ko, est-ce que kooku war naa continuer di émettre? Xam nga waxuñu tëj nangam, redressement la ñu wax. Redressement, état war naa yegg ci dem ba xam ne mënatoo ko fay impôt, mu xam ne yow doo bon payeur, ñu jukki la wala ñu jël la nga war a fay état, bu ko ëppee ñu nangu la, yow nga génn ci boîte bi. État pare continuer sauver ña fay liggéeyee wala jox ko keneen ku ko mën a yore, parce que loolu mooy redresser, mooy joyanti. Neewuñ sax ñu tëj la, mais redressement la ñu wax. Redressement, quelqu'un koo xam ne tey Aline Badara ak yow ma ñëw ne nañu def presse.
Mu tudd Wolof TV. Nga dugal ci 100 millions. Kii dugal 100 millions. Man ma dugal 100 millions. Mais ma dem comme man wóolu ngeen ma, ma dem di jot ay taxes, maanaam di jot ay TVA, war a verser samay employé, defuma ko. Ba état war a redresser kër gi. Bu boobaa du état war a def. Xam na ne yéen seen yéene mooy contribuer pour ay emploi am. Li waroon a tege ci état, bopp état, ngeen teggil ko muy ay employé. Kon bu boobaa bu état demee ba xool ne man trian la, est-ce que waruma cee jukki? Ut beneen, ubbi capital bi, ñeneen dugg ci, employé yi continuer fa. Fii boo demee, boo ma toppee Lamine Gueye, ma won la immeuble boo xam ne ko moomoon moomatu ko. Parce que redressé nañ ko, mu dem a dem a dem ak li mu yoreel banque ak yooyu, ñu daal dem jël ñeneen, ñeneen keneen ñëw jël kër ga, continuer, ña fa nekk di liggéeyee ñu leen fa continuer bàyyi. Am réew noonu lay doxee. Gis nga, bu nit yuuxoo da nga koy laaj lu tax nga yuuxu. Mënoo bëgg nit bëggan koo bëgg ñay nekk ay emploi ci seen kër di liggéey. Soo jotee sa aide à la presse feeñul ci ñoom. Ngay dagg seen ay kii bañ xamal ko seen bopp. Xam nga li neex ci réew mi mooy nit ñi dañoo xam li xew. Gis nga moo tax gis nga homme politique warul ragal débat public, waru ko daw, dañ ko war a teg ci taabal ji. Xam nga ay nit yoo xam ne ñëw nañu fi ñu nekk, propre kër gi ñu nekk, di ko dénoncer ba wut syndicat, ba xeex même ay fonds communs. Pourtant ni mu dénoncé foofu neexul, parce que mënoon nañu ne agent impôt yi lu bari li ngay dégg da nga naan waa impôt sax bay jël sax naan fonds commun yi ñuy lekk nangam nangam, te pourtant loolu lu leen revenu de droit la, mais ñiy sàcc lañ war a ñoom di sàcc alalu askan wi. Nit war a fay 150 milliards, nga nës nësal mu ñëw dóor la 1 milliard, nga dem tabaxee sa kër. Pendant ce temps ñaata tali ñoom lañ waroon a tabax, ñaata hôpitaux lañ waroon a tabax? Ku dee yaa ko faat. Naar bi daw nan xaw ma bet xaw ma nan.
Moom expert.
Xbet.
Première bet ak Première bet.
première bet. Waaw. Suñ 12 milliards yooyu, ñaata centre de santé la mën a tabax? Wala waaw, centre de santé mën na ko tabax. Ñaata la ci mën a tabax? Wala case de santé wala poste de santé, ñaata la ci mën a tabax?
Bari na de.
Ñaata ci àll bi ñoo amut ambulance? Suñu hôpitaux yi mënoon nañoo am hélico. Màggalu Tuubaa ni circulation bi di raj rajee, nit accidenté ca diggante ba, arrêt d'urgence yi nit ñi dañ ciy dox. Mais est-ce que gënul woon a nice tey ñu am lu ñu jënde hélico, hélico naaw ba yegg jël la ne la coppet andi la dalal jàmm wala principal wala nangam nangam? Suñ ko mënut kan la? Mooy ñi war a fay impôt te fayuñu impôt, ñi nga xam ne ñooy ger di dunde ger. Nga ñëw ci kaawu E-Media. Benn waay ñëw, man waa ji laay njëkk a wax ne man déjà daf ñu ameel ay compte ñun, parce que tabaxal nañu immeuble, livré wuñu. Ablaye Sylla, loolu nañ ko teg fee.
Ablaye Sylla.
Mais nañ ko teg rek, benn investisseur bu ñëw bëgg a ubbi, am na ci droit bokk ak yéen ubbi, mais dem ba am ak Macky Sall génn réew mi, moo xam daa dóor Macky Sall, ñoo xam. Xaw ma lu Macky Sall def bañ dóor ko mu dem génn dëkk bi. Yow mi mu séqaloon nga xam ne jote naa ak Macky, nga jàpp ne du ñëwaat, ñu ne dañoo uddiwaat beneen compte parallèle di fa dugal xaalis. Mais Ablaye Ari saa Ablaye Ari kay, les problèmes commencent ah.
Mais est-ce que ñoom loolu du pièce? Maanaam les chefs d'entreprise ñëw investir pour dugal seen xaalis pour ñu créer ay groupe de presse. Suñ demee ci presse yi nga xam ne moomuñu ko, seen convention yi ñuy signé pour def publicité yi, est-ce que ñoom bu fekkee dañuy jël seen alal dugal ko ci benn groupe de presse, groupe de presse bi di leen publicité, est-ce que lañ waroon a fay bu ñu demee feneen loolu la ñuy fay foofu? Est-ce que loolu du nasaxal groupe yooyu?
Déedéet, déedéet, non, non, du demee noonu. Entreprise soo ko xasee ubbi, entreprise la. Yow sa bopp boo cay jël sax da ngay fay, bokkut ak sa compte dara. Yow xam nga war ngaa xam entreprise.
Waaw, si compte entreprise waaw.
Waaw.
Mais dama ne convention ñoom seen mën nañ cee bokk ba pare.
Non, Non, Waaw, d'accord, loolu bu boobaa yow ak waa entreprise ba yéen a ko nangu, mais li entreprise wane mooy mayewuñu.
dugal seen alal.
Entreprise du maye, yow yaa ciy def. Boo ñëwee indi sa publicité, lu professionnel ngeen war a def, da ngaa war a fay. Mais li ñuy wax mooy diggante boobu kon ku ko dugal ci coow lii yaa xay si da ngay tooñ. Problème bi mooy xam nga tey joomaay ni mu def mënoo ñàkk a def noonu.
Mais nañ ko waxtaanee rek.
Waaw, non, yegg si nañ mu wax ak nit ñi. Ay convention seen reporter, est-ce que Macky Sall mas na leen a recevoir? Comme xale yi xam nga soo ko gis, pourtant Abdoulaye recevoir na leen. Temps ñoom Pape Alé ak ay ñoom Samba Ndiaye ak ñooñu, Abdoulaye recevoir na leen. Biñ demee ci Abdoulaye ba koy liñ ko doon laaj sax pour taxawal ko, mu ne leen da ngeen di laaj lu ëpp loolu, comme ça ngeen mën a indépendant di ci def seen ay formation.
May leen luñ jënde ay machine ak wala yuñ def, may leen ay machine wala luñ jënde machine, quelque chose comme ça. Lu tax Macky Sall nekk fi ba pare te patron de presse yi lay amal affaire? Léegi kii daal di ñëw dem ci liggéeykat yi ci boppam, dem teg. Gis nga, chef d'entreprise, chef d'entreprise la. Man du ma wax man patron de presse bu liggéeyee ba am presse am muy buggaan, dama koy jàppe chef d'entreprise. Ku ne mën naa moom presse. Léegi.